Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Mélangé.
Waaw, moom laa ko loolu, bàyyi la bàyyi foofu.
Kon bay boo ñu muuru jéggalu rek.
Non, non, bàyyiwuma dara Major.
Man kon bay boo ñu muuru jéggalu.
Non, Major Ndiaye, nañu bàyyi Sénégal ku wax dëgg ñu naan ndax nit ñi benn parti bi ñu féete. Nañu teey, histoire famille la, seen histoire bi yàgg na, ñun xamuñu ci dara. Instant bi man ragaluma ku ma ci taf, ragaluma ku ma ci saaga, mais histoire bi c'est mélangé, dafa am leneen lu nekk ci biir loo xamante ne ñun xamuñu ko, keneen ak keneen xamuñu ko. Est-ce que yéen a ngi dégg? Histoire la boo xam ne ku ci dugg tamit mën nga cee am problème. Rimous, tu as bien fait pour nga génn ci, parce que dafa am lu nekk ci biir loo xamante ne moom mi ñëw waxu ko. Am na leneen lu nekk ci biir parce que histoire famille la, te famille la boo xam ne ay avocat lañ, ay borom daraja lañ, am na leneen lu nekk ci biir. Kon nag wax dëgg Yàlla ak yonent bi, buñ koy woowee police na dem wuy ji, comprendre nga, mu ngi noonu. Mais ñun moom, man laa wax, man sax kii yu ma ci woon, Rimous moom moo jëloon combat bi, te Rimous tam sama sœur la, am naa droit su ma gisee dara ma conseillé ko ni ko reculer. Waaw kay, kon nag histoire bu yeboo na ngeen ci teey, waaw.
Très bien, foofu rek laay waxee. Léegi man daal su ma
Loo ma may tuuti, major, may ma tuuti, parce que commentaire yi gis naa ay yëf. Lu mu wax dafa leer, dafa ne nañ def nànk ci cas bi parce que y a des non-dits, y a des non-dits. Nit nag boo ñëwee pour ñu soutenir la, da ngay teg lépp ci kaw table bi. Loolu mooy dëgg. Mais ay daf la doon soutenir ci sa rakk beeg yooyu noonu yëpp, c'est bien beau, mais tamit waxtaan wax dëgg ca la. Doo am sa problème ñëw di ko wax nit ñi ba pare wax li la arrangé, parti bi la arrangé, beneen parti bi doo ko wax. Léegi ñëpp di dal ci benn nit alors que y a des non-dits. Loolu la ñuy wax ne nañ ci def ndànk. Problème mu famille la. Benn famille mënoo ñëpp kenn du ci d'accord ak yow. Lu mu ñu bon am benn nijaay wala benn tante
Ba pare sax ba du loolu sa princesse Ndiaye, histoire bi dafa nekk ci yoon. Histoire bi dafa nekk ci yoon. Histoire famille la. Xam nga ñun tamit lépp luñ ko bëgg-bëgg, kenn du ko tàqale ak famille. Ñun duñ ko tàqale ak famille. Histoire famille da ngeen ciy def ndànk parce que suba mën nañoo xëy àndaat. Mère bi muy xeexal moo yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Kon nag nañ ci teey, histoire famille la. Buñ ko gis mu jooy rek parce que famem lañ, duñu ko rey, duñu ko fees. Bu mère bi naawee mu naaw, kee bu naawee mu naaw. Kon nag histoire famille yàgg na, problème mu famille yàgg na. Te yéen ñii di ci dugg, ku ci maîtriser wul dara sa kaso mën na cee fekk, parce que moom ay oncle am ay avocat yu mag a mag lañ. Am na ci ñaari oncle am, am na ci benn oncle am boo xam ne Monaco la nekk. Et laay sayet am na ci benn tonton boo xam ne Monaco la nekk te avocat bu mag la fa. Amaan na beneen tonton boo xam ne mu ngi Reims, kooku tam avocat la. Amaan na beneen tonton boo xam ne mu ngi Sénégal gi, avocat la. Ñoog yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Nañ waxante dëgg. Ah, réew mi nag toll na foo xam ne boo amul wéeruwaay da nga yomb bu max. Tey nag kon duñ fekk benn Rimous boo xam ne expliqué ko xolam tàng mu jële ko ba kasoom di ko ci fekk, keneen ak keneen kaso di ko ci fekk. Dañuy ñaan rek ñoom ñu waxtaane ko seen biir comme en famille la. Mais man dégg naa ci wéwu bay ne yaayam wax dëgg Yàlla manqué wul dara, mu ngi lekk, mu ngi naan, mu ngi ci en bonne condition, yëre yu set wicc lay sol. Comme yaayam mu ngi ci jàmm te kii muy xulool moog yaayam ñoo bokk ndey ak baay, ëllëg ci biir mën nañoo woote réunion de famille ñu waxtaan juboo, te bu boobaa ñun ñoo ci des. Kon nag nañ ci wax rek lu rafet. Man lii laa wax, waaw.
Loolu nga wax, waaye bu kenn tëddee say wax tamit nay lay.
De sama wax de.
Gis naa ay commentaire ba pare yéen ñi naan ak li ngeen fi wax tantam bi yëpp, ba ñuy wax tantam boobu xamuñu woon l'autre version, lu dëgg. Donc nag boo gisee nit nekk ci dara di xeex, jékki-jékki reculer, am na ay raisons yu tax mu reculer. Taxawul fii ne lii lii moo tax mu reculer. Mooy Rimous mi moo ci doon wax fii nii nag. Réseau yi la de, ku njëkk a génn da ngay wax li la arrangé rek. Mais nag problème mu famille yi, billaay, ku ci mën a def ndànk def ci ndànk. Yaa des non dit de. Mais ñaan nag jàmm dellu si ci famille bi, ñoom ñëpp ñu sekkaat jàmm.
Voilà, loolu mooy loolu daal mooy wax ji. Léegi nañ ko ñaanal ñu juba ak seen famille. Bu di ko tamit man benn affaire, benn côté dama koy xaw a far, benn côté duma ko far, parce que tamit ku nekk sa yaay nga am. Man su ma sañoon ñu boole ko yaayam ci benn kër, wute ko jànk mu toppatoo yaayam ba kër yaayam rek, parce que nit tamit doo téye sa yaay naan ko alal ji dañuy xaar sa yaay, yaay hérité, yaay moom mooy héritage yaay ji ba yaay ji dee ñu koy doog. Moom xaaroo peut-être nee na yaayam la soxla, peut-être tamit amour maternel dafa neex ci doom.
Waa léegi nag kaay ma wax la, Mazor Ndiaye. Loi Sénégal Xanaa kay nit balaa ngaa dondu alalam, man dégg naa yaayam alalam kenn lekk ko de.
Non, man waxuma loolu, moom nee na bëggul alal, yaay gi la bëgg, moom yaay gi la bëgg, di ko comme que yaayam la bëgg, nañ ko boole, yaayam am na kër.
Non, est-ce que loolu la tamit, est-ce que loolu la tam à 100%?
Alal moom ñàkk ci moom, bëgg ci alal, mais tamit nañ ko boole ak yaayam, comme que yaayam am na kër.
Yow Macho, xamoo li nekk si biir carrément de. Yow li nekk si biir.
Est-ce que dégg nga li la Rox wax ci commencement bi? Neen la dafay waccoon yaayam dem tukki. Nan ci maandu rek li ñu waxoon léegi, bàyyi leen noonu. Man li ma ñaanal mbokkam mi léegi, nee naa ko bu fekkee moo ne ci dëgg, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Loolu daa jeexal wax ji de, bu dee moo ne ci dëgg.
Bi ma yëgee ay nopp dafay am laa si pare man.
Ay lan?
Ay lan?
Te ay lan mu ne? Ribus ay lan moo ci am ngeen?
Te am na ku ko waxoon fii, am na ku ko fi waxoon ne ko da nga doon dóor sa yaay de.
War a rox bi ñu nekk doo wax ci kaaw li saati mu naan pour kuwet laaj ana kii xel mu sell, rox bi mu ne ana xel mu sell, loolu dafa
Yow man yii kaay léegi da ngay def ndànk de.
Rox wax nga dëgg, xel mu sell kenn déggatu ko fenn.
Ne alalu borom barke ngay doon, dañ lay jariñ te doo jariñ. Xam nga nit ki moom loo yàgg de rek tubaarikàlla da nga ci am expérience.
Tàttin la woon.
Moom la woon.
Xel mu sell.
Xel ko njëkk a
Non, xel mu sell bi mu daw TikTok, beneen kii la woon, beneen histoire meurtre la woon bu amoon Dakar googu. Mu yenu ko saa bu xëyee taf nit ki di ko wax lu ko neex. Boobu histoire meurtre réel la woon, mu koy muy taf ki ñu lool noonu bañ police di ko ci wër.
Waaye xam nga lu tax Xam nga live boobu Nit ñi naan ko tu es trop intelligent, mu naan waa léegi moom bi mu wàccee ci oto bi.
Mu daw. Mu daw.
Bi mu ñëwee.
Boobu beneen histoire la woon.
Li ma ko ree.
Xel mel ne Colombo.
Te boobu
Xel mu sell di jaay di police police lu.
Non, loolu.
Te xamu ne boobu Macky Sall wàcc na, nekkatuñ ci bopp réew mi ñoom.
Non, loolu noonu li ma ko reetaan. Xel mu sell bi su ma rayu boobu damaa xuloo woon ak moom, waaye foo compte laa ko doon seetaane. Ñu naan ko tu es très intelligent, après nit ñi naan nañ kat.
Ba pare xel su bëggee divertir rek, place Mami Cobra la doon def. Bu demee toog Mami Cobra dajji ko dajji ba xolam sedd, xel ñëwaat live nekkaat ci dossier bi.
Xaaral ma tëj, man amee naa la.
Mujj gi moo Cobra ñu rayante, ku nekk jël sa yoon.
Loolu beneen histoire la woon, histoire bi ko jëlee TikTok bii beneen histoire la woon.
ak Dabala ak Aziz Dabala ak
Am na famille, ab histoire famille la woon. famille ab meurtre boo xam ne affaire histoire famille la woon.
Borom jabar ja borom jabar ja borom jabar ji ñu doon xam nga ci la ko jëlee borom jabar ja, xaw ma grand boobu noonu ca rayoon jabaram bi xaw ma.
Voilà, kooku noonu ci la dawee TikTok bi, yow kam ketaloon noonu.
Xew kii la dañ jiwoon nday président, nday président ñu ne woon nday président ci la bokk, nday président.
Kooku la dawee TikTok bi nag.
Waaw, boobu la woon ak nday problème nday xale jigéen mi ngi rayoon fee Kër Massar, xaw ma fan, xaw ma Malika.
Histoire moo di
Jël
xel mu sell moom lépp doxee na fa tàbbi géej rek, dañuy gërëyee gërëyeelu rek, duñ fukki dërëm.
Xel day toog boobu rëy bi di wax rek, su ma ko bindee léeg mu boole ka ma. Loolu dafa neex de. Wóor na Yàlla, TikTok bi ay cas yi grave doon am nag.
Géday de, buñ la jàppee ba jay la, da nga yaakaar ne mën ngaa ruux gaynde.
Xel daan toog di wax ci ak kaaw Aziz Dabala bi ne da ci doon wax a wax a wax a wax a wax a wax, kaa bu mu jël nga ne xel kaa bi la maîtriser, fekk yoo wéef yaa ngi wàcc.
Kon dafa bàyyi.
Xel dem na, bàyyi na, nekkatul TikTok.
Xel mu sell ba mu demee la di tey.
Il faut obligé mu bàyyi kooku, bàyyi par force la woon, police nekk ci ay trosam ñu di ko wër.
Déedéet, du la ba pare daa daa jëloon, daa kii yoon, Daa lekkoon kii, daa lekkoon ket yi ay yóbbu ñu ko
Di toog foo compte seetaan live. Kenn la woon Jeyna ba xaw ma jé képp Jeyna ba xaw ma jë.
Waaw.
Beneen histoire la woon. Rok dafa jaawale kaay yi, beneen histoire la woon kay. Kooku ñu reyoon noonu, am na jot na ci am ket jot na ci am.
Ah, beneen la woon.
Waaw, histoire Lisatine de.
Xam naa beneen laa bu Jeyna ba bi, est-ce que avocat, est-ce que du woon bu Jeyna ba?
Histoire bii.
Te ndey
Saa bu xëyee saa bu xëyee taf waa ji kay naan ko fii laa lay taf, di ko daggal saaga yi ndey yu saf yoo
Mooy kaawu Jeyna ba wala?
Mooy xale bu jigéen bi ñu jëlee woon côté casino, dañ naan chauffeur bi casino la ko jëlee woon.
Waaw.
Faram nangam sangam xew boobu.
Waaw, du mooy woon Jeyna ba wala?
Waaw, boobu la
Am na ko bind ne il est en prison de.
Nekk prison, kenn jàpp ko mu nekk prison.
Kenn da ko ko ñëwul prison, kii daw daw yàgg daw ca daw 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 yi njëkk ya te daw na moom.
Na ngeen def kii Rox, nuyu ma la, ay nuyu naa la. Yow am avocat, man ngay laaj xel. Man dama doon yéeg ci live am, ci xel laa njëkk a yéegee, mosuma xam luy live. Man daal ma gis meurtre bi amoon fii, bi amoon Grand Yoff.
Te doomu baay bi rayoon propre frère am boobu la génnoon ne dañ koy wutal avocat, man ma joxe ci. Léegi avocat après ñu jàpp kooku, ñu ne yii kii aay na. Après mu ñëw nag ci histoire Jeena ba bu ne mu ne jël nañ avocat ñu joxe. Ñu toogaan mu ne benn avocat doyul parce que ki ko rey aas lii la ñu joxe waat ay boobu li ma si joxe.
Ba pare xel.
Waxal ma Jékki rek.
day def.
Noo tuddoon?
Ko fenn.
Laa Lion nga tuddoon wala?
Waaw, man la woon laa lion. Yow xam nga ma laa lion dama daan.
Yow ku jàppee xel war nañ la jàpp yow.
Xoolal.
Laa Lion.
Ñëpp laa xàmme woon, mais man dama jékki-jékki gisatuma ko fenn. Te doon nañ cotiser t-shirt pour nee nañ dañuy def marche ndax ndeysaan jeena ba tey xamuñu ki ko rey. Chaque jour mu indi ñu histoire bi décortiquer ay TikTok.
Ñu xam nga loolu, kenn xamatu ko ko rey.
Loolu kay xanaa toll leen ci noonu ba léegi xamu leen ko ko rey.
Moo njëkk décortiquer ci TikTok bi.
Am na kum ko jiñoon de, saa bu xëyee teg ay trasam, ay teg puzzle yi nangam nangam, indi affaire yi fii.
Monsieur, yow lañ la wax naan ñaata nga am foofu wala?
Waaw, commencement bu Aziz Dabala ba bëggoon naa ko de bu pare bu teg.
Am na ku mu doon wax naan ñaata nga yor foofu. Gars yi foog ne bi foofu lay wàcc ndëgg te ci téléphone lay wàcc, kooku da doon calculer rek.
Déedéet, Prince Ndiaye xel xam na loolu da doon dem ci avocat yi, da doon bureau avocat bi ne day photo ñii ne la maa ngi ci bureau avocat bi, yónnee ko ñoom laali yoon mii nii. Ñu ne la.
Bi ko roog si live mu dem YouTube xoolal daal di téléchargé fu benn avocat daal di ñëw.
Xam nga man dama yàgg xeex injustice, man bëgguma injustice. Kaa jeena ba boobu dafa ma metti woon. Man pour man li may wax c'est vrai. Bu nee avocat rek ndeysaan ma tëmbal su ma amee 5 wala 2000 wala 3000. Bu nee jël nañ beneen, mais foog ñu amaat beneen parce que as daa am xaalis. Xaw ma DG lan la woon. Jël na
Dafa sonaloon Ndeye Président, Ndeye Président la gënoon a sonal nag.
Ci amoon na ay ngor.
Nga topp kaa
Non, dañ daan nekk ci live yi ba 4 heures du matin. Te moom ñëpp laa xamoon, mujj gi ñoom ñëpp xam ma, même su ma duggul sax ñoom ñoo may lonk force ñu ne fay décortique ay TikTok.
Après nag ci la foo compte ñu la tijji rox ñu la doon génn.
Man daal moo tax TikTok mën nañ ci arnaquer nit, xoolal.
foo compte yëpp après ci xuloo bi la génn. Foo compte ñu tijji loolu yëpp ci la génnoon nag histoire boobu.
Man gisatuma timam. Gisatuma ko moom, gisatuma timam, gisatuma ci kenn kenn kenn. Damay tàppe seen tur, duma leen gis fenn fenn.
Moo sax ko nañ bu yàgg.
Te xoolal dañ doon message ante, man daal su ma wëree message xoolal compte introuvable laa fay fekk. Ba nii mënuma la wax fu ñu toll, lan mooy suite bi mënuma koo xam ak lan moo tax mu dem.
Man woo na ma, man bi ma woowee ne ma am na faux compte bu def Rox Sida, man mii maa ko moom, mais téléphone baa réeroon te téléphone bi xaw ma lan, il faut que ma fay réparation. Xam naa boobu da doon jéem a dóor pour ma ne ko kaay réparer ko dindi ko. Ma ne ko bàyyi ko fa garaaw, am benn problème. Mu ne ma waa naan ma compte faux compte Rox Sida man mi man maa ko woon ak beneen xaw ma ban boo compte bi man mii man maa la ko ubbiloon. Mu ne ma beneen compte Kongo saa bi man maa ko ubbi, mais man ak Baygon ñoo ko bokk. Affaire yooyu compte yooyu dañ doon taf sama yaay chaque jour di taf di kii, moom moom ko wax ci gémmiñam. Mooy compte boobu am na compte bu ñu def Kongo saa boo xam ne tam defoon photo elu bi. Mu ne ma maa ko moom, mais maag Baygon ñoo ko bokk, dama koo may Baygon.
Boobu nag boobu la ma waxoon que xam naa fuñ ko tijjiwee, Brésil lañ ko tijjiwee, xam naa bu baax ku ko moom.
Non, du Brésil.
Moom la nag.
Live Rimouche.
bi ñu tijjiwee Brésil.
Waaw, moom moo ko moom. Nee na moom moo ko ubbi. Léegi nag bi mu ko mayee Baygon ci la ko Baygon changé daal di koy def Kongo saa def ci profilu Gibson. Yaa ngi dégg des fois mu taf sama yaay, taf yaayu maam Ndiaye, bind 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 yu sew yoo xam ne di bindal la ko page. Xam naa sonn na. Man compte boobu sax gisatuma ko, est-ce que sax mujj koo tëj.
Maa ngi lay nuyu, salaam Latim. Rox maa lay ziar.
Chéri, yaa ngi ci jàmm?
Lu bees, yaa ngi si jàmm?
Waa chéri, yaa ngi ci jàmm, lépp cool. Yow compte boobu
J'espère que yaa ngi si jàmm.
Daa ndey mari mi jàllale xale yaa daa ndey mari jàllale wuñ ko tamit.
Compte boobu di muus da daan yëg seen live fi, mais da doon tëj micro daawul wax. Est-ce que yaa ngi koy rappelé wu Rimous?
Xam naa ma xam compte boobu mës na taal sax laay mais waxul woon tamit.
Waaw. Riposte Snap la njëkkoon a tudd. Riposte Snap la ko tudde woon, moo nekk bi defoon photo elu bi boobu la.
Kii daa mel ni journaliste la de, laal la.
Waa Rimous, naka mun noo def?
Ça va.
Yaa ngi cool, maa ngi leen.
Sa micro bi tëju na de. Ku tëj micro bi? Sa micro bi daa tëju de.
Tijji naa ko. Naka mu di mus, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ça va.
Maa ngi doon tooñ barki démb Rox ci live am bi muy wax ci fuitu kiiwu kaawu Lisa bi, dama ree ba sonn.
Ah.
Fekk ma naan ko gars yi parfois dugg ci yenn dossiers yoo xamante ni duñu xam lan moo nekk ci biir dossier bi, te daf ciy bari ay termes judiciaires yoo xamante ni yow soo ko maîtriser wul, danga ciy wax bu subaa ñu ñëw ne la kii moo doon wax nii wala kii moo doon def naa. Donc moo tax damay rafetlu prudence bi ngeen xam bi ngeen di àndal à chaque fois soo leen di débattre ci yenn dossiers yi nga xam ne dafa sensible. Bon, journaliste laa nag, parfois xam naa ne man ak yéen xawuñu bokk domaine. Yéen a ngi ci people beeg yooyu noonu, mais n'empêche su nekkee am na ay dossiers judiciaires yoo xam ne peut-être bëgg ngeen ci ay éclaircissement, mën naa ci rebondir vite fait rek soog a wàccaat.
Ah.
Nee nañu yaa doon wax si bu ñaaxarañ bi. Oh, baal ma.
Bu ñaaxarañ ban la? Mooy protocole wu kii bi, jomaay bi.
Waaw, lu tax mu fenal ko? Waaw.
Waaw, mais xam nga
Pourquoi mu dem ba Amérique di fenal président?
Waaw, xam nga man parfois du ma bëgg def débat de personne, mais gis nga ay ñaaxarañ ñoom ñi ngay gis ñëpp, bëri na ci événement yoo xam ne dafay am, ñoom ñu dem ci. Parfois du ñu bokk ci protocole bi, du ñu ànd ci protocole bi, parce que ñoom dañoo am ay visa yoo xamante ne à tout moment mun nañ voyager. Mi ngi mel ni comme man tey ma nekk journaliste, ma am visa espace Schengen. Léegi su ma déggee comme kaawu Sonko bi muy dem Italie par exemple, nga dégg ni yow Sonko day dem Italie, yow nga dem Italie. Xam nga Italie kenn terewul kenn mu dugg, mais am na si ñoo xam ne dañuy profité, par exemple balaa protocole bi di dugg, ñoom mun nañ dugg installé wu, jël seen ay vidéo wala ñu am yenn information yi à temps réel, teel a njëkk ci liggéey, teel a ut image. Comprendre nga? Loolu moo tax parfois ñi dul comprendre dañuy foog ne ñaa dañ ko invité wala dara, fekk demeewul noonu. Du boobu mën na sax bañ a jot invitation, day tombeek juste ci événement yi wala mu teel ci am renseignement, mu dem liggéey comme ñëpp. La preuve, bi ñuy dem palais, daloon na ko fa, bañ ne woon dina dugg ak du dugg, ñëpp naan ci protocole bi, ci protocole bi, alors que parfois du ci protocole bi. Protocole bi, ñëpp xam nañ protocole président de la République du ay caaxaan, du ay fo. Donc am na si ñoo xam ne dañuy profité rek dem fekkee événement bi, jël image, profité ci. Après bu jeexee jeex na. Xaaj bi yëpp bokkuñu ci ay protocole wala ci délégation yi nga xam ne dañ leen di yebal, en fait bokkuñu si. Allo Rimous, yaa ngi may dégg? Allo?
Waaw, ñu ngi lay dégg kay. Waaw, ñu ngi lay dégg.
Ma loolu laa bëggoon leeral.
Kon noonu lay demee.
Si côté kii bu kiiwu ñaaxarañ loo bi. Donc l'autre jour tamit ci kaawu bi Rox di wax si affaire Lissa Tine bi, gis nga kaawu Lissa Tine bi, ñëpp a ñu ciy wax, te man li mu wax keroog rek loolu laay approuvé. Ministre de la justice bi ñu wàccee, Ousmane Diagne, bi ñu ko ci interpellé fële assemblée nationale.
Ci Lisa da ngaa jaawale, est-ce que du Rimous?
Non, mooy bi ñu doon wax ne est-ce que duñ ci wax wala duñ si jàpp. Ma ne leen yéen a ngi topp ci dossier boo xamante ni boo leen taxawee di ci wax, def leen ci très attention, ndaxte ki nga xamante ne moom mooy ministre bi, ñu ko ci interpellé sax dane enquête yi moo ngi en cours te moom munu ci wax, munu ci yëy yàbbi. Moo tax l'autre jour bi mu jëlee ay responsabilités am wax ci loolu, moom moo tax ma approuvé moom lu mu expliqué jëmale ko ci cas boobu. Xaw ma ndax comprendre nga. Et que man jàpp naa ne évolution dossier bi bu continuer wee, yaakaar naa tey ñu bëri liñ ciy laaj wala laaj yi ñuy laaj ci dossier boobu noonu, dinañ ci am gain de cause. Maintenant nañu bàyyi justice bi mu doxal, comme mu ngi topp seen ay tànk, mu ngi ci seen ay traces. Lépp luñ ci war a leeral dinañ ko leeral, incha Allah.
Incha Allah, yàlla leeral yëpp, parce que
D'accord, waaw.
Adversaire bi daa nekk mbër de.
Xale yëpp ñoom braqué, xale yi people yëpp.
Nag nga siif ci Modou Yàdd mu ñu wër nag di menacer nit ñi. Siif.
Mais xam nga, kaay ma wax leen.
Soxna si, yaa ngi may dégg?
Gis nga.
Yaa ngi may dégg? Ñun kooku sax taawam dañ koo tegee nee. Parce que li ko jar rek a ko jar. Ma ne kooku ki ngay wax noonu, paa boobu, taawam dañ koo jël tegee ko nii. Liñ si waroon wax yépp wax nañ ko si benn fan. Te instant yi dañuy bàyyi yoon def liggéeyam. Yoon moom xam na li muy def bu baax. Yoon kenn gënu kaa xam lu mu war a def. Bu dee moom la mooy assassin bi, yoon dina def li mu war a def. Waaye nag bu dee du moom mooy assassin bi, dañ koy bàyyi mu libre.
Nag menacer ni menacer nit ñi nag, siif leen ma wàcc tapote.
Siif leen, toogal siif.
Mais bu fekkente ne ñi muy envoyé message di leen menacer, su nekkee xam ngeen ko, mun ngeen ko porter plainte directement. Loolu.
Envoyé wul nit message menacé de, si kaw live am la koy defee. Envoyé wul kenn menace, non non. Moom day ñëw sa live di la wax boole naa la si liste bébé yi, du mat 3 jours nga am sa sort. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw, moom laa la.
Kon nag kooku turam sax bëgguñu koo tudd, du suñu waxtaan.
xam nga ki toog ci kaw
Soo bëggee dégg dëgg, mosuma am defet, mais kooku moom du sama waxtaan. Soxna si, bi ma waxee si moom, unku laa gis, unku 4 heures du matin, unku.
Waxuma sax ngeen boole ko si de, c'est juste que exemple laa doon jël en fait.
Ma ko dama nekk xale oo naa.
Non non, exemple laa doon joxe si moom quoi, waxuma pour ñu wax si dossier wam, parce que en fait dama doon joxe exemple rek, moo tax ma tudd ko. Mais man jàpp naa ni kaawam moom, ñu wax see ñàkk si wax, tôt ou tard justice sera faite. Man loolu laa gëm quoi.
Princesse Yàgg nee na Rimus bokk na ci bébé yi.
Nag moom.
4 heures du xaaju guddi la ñëw di ma bindal naan yow Rimouche, Rimouche, xaw ma la woon yow, xanaa si woo, xanaa yow amoo buzz. Waa ok, boole naa la
Waaye kii bind naan nee na Rox rek lay topp. Kan moo wax loolu? Ah yow arrêté.
Tey nga dee de, tey nga dee.
Mais man fuñ commencé wax turam damay def ni Rox naan ah man nelaw naa, li ma gis ci gént bi doy na ma sëkk, waaw.
Yàdd mii de fi mu taxaw nii.
Mais Rox, yow nettaliwu ma la li fi xew.
Lu xew?
Suñu yaay ji bin pot.
Waa kan la?
Déedéet, suñu yaay ji bin pot bin waa.
Waa.
Bin de yàdd moo ñëw live bi xaaja guddi, bin ak aana nekk di ko daggal ay saaga ndey, parce que lan da ko doon di wax bébé, mu koy daggal ay saaga ndey. Lendemain bi moo xëy.
Depuis 74 effectivement.
Ndey, lendemain bi moo xëy di liggéey bay wàcc, virage yu koñam bi nee na dafa tourner rek, oto bi katt ndeyam. Déggoo ma de, oto bi moo dëkku. Ñu woowal ko ay pompier, mu càng ci biir oto bi. Xale yu góor yi ñëw, waa koñ ba génn di essayer xëcc buntu yi pour.
Mais kaawa moom mettiwul, moom kaawa mettiwul.
Rimouche, live bi kenn tapoté wu ko, ku nekk ci kaw doo mën a tapoté. Maa ngi wàcc nànk tapoté ba ci kanam.
Ok, waaw.
Yow boobu ba léegi yaa ngi fi princesse, bañ waxee rek ngay daw, doo daw di.
Déet, ah mais xale yi tapoté wuñ live bi, man ku ma xam-xam ma ci tapotage.
Waa xale yi mën nañ, war nañ tapoté nag.
Bàyyi ma wàcc tapoté, Yàlla baax na.
Prince Ndiaye, bul wàcc, bul wàcc. Mais
Rox foowul foowaanewul, turu Moodu lay bañ a dégg si boppam.
Rox de wàcc.
Moo yey nag.
Ñëw na tata bin pot ñëw na.
Daa am ay doom, moo yey ah.
Yow Rox de wàcc.
Moo yey.
Ñëw na.
Kenn waxtaaneewul paa bi. Ah ah, princesse daw na tamit, princesse daw na tamit. Yow tamit da ngay wàcc.
Paa bi ku baax la.
Yow tamit da ngay wàcc.
Non.
Waaye yéen ñëpp boo leen wàccee, ku fi des man.
Non, dama foogoon ne da ngeen di ñëwaat ci dossier ma.
Non, siifuñu si kaa bi, ñun dañ doon waxtaan suñu waxtaanu bopp. Waaye yéen ñëpp boo léegi boo leen waxee wax bi, yéen ñëpp wàcc, kon ça veut dire man ngeen tay ne maay des fii.
Kenn tay
ak kaa bi.
Maam nelaw na, man maa ngi fi.
Léegi la mooy.
Damay
Léegi yow
Na Rimouche Bambey jël kaa bi.
Yow teewal affaire bi rek, yow nga gérer.
Yow xalal.
Yow
Rimouche Bambey, Rimouche Bambey moo jékki-jékki naan ma, Rimouche Bambey jékki-jékki naan ma: "Rimouche, est-ce que Modou jaawalewul ñun ñaar?" Parce que man tamit li may sentir te waxuma.
Yow laa Kaa bi kay yow traité ñu ko rek, bu leeree ñu xam rek ñun nga mën nga ñu ko vocal.
Est-ce que jaawalewuñu?
Kookal la.
Yow comme que yaay journaliste bi.
Yow kaawal kaa bi rek, bu leeree rek nga vocal.
Ok, cas bi def naa si vidéo bu yàgg, def naa si vidéo, def si live.
Waaw, dinañ seetaan. Waaw, nga vocal
Xam nga Rimus fa la njëkk a découragé. Rimus nañ photo wu maire bi, dañuy ote su maire bi, kenn ote suwul maire bi.
Waaw, bàyyi ma wàcc tapoter ba ci kanam.
Rimus naa da ngeen a ragal kanamu maire bi, ote suwul leen maire bi.
Man damaa ne otesu leen, ñaari nit otesu. Waa laal la ñu def noonu kon.
Waaw, maa ngi wàcc, yow ñu déggoo dégg.
Waaw, d'accord, ok. Man damaa ne sama gars yi otesu leen, hôtesse yi na gaaw, na gaaw, hôtesse yi. Deux personnes otesu.
Juste avant ça, Lalla, dama la bëggoon
5 minutes amul hôtesse.
Moom
6 minutes, 10 minutes hôtesse amul. Ma ne ah, yéen da ngeen ragal kanamu maire bi wala?
Laala wàcc na, laala bin fa.
Rimouche, yow namu naa la. Si jàmm.
Ça va Sali?
Ça va, namu naa la de, yaa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm.
Waa Rimouche, démb kii nu mu tuddati, waaye am na ko doon fecc fecc di fecc almomin yi, kooku li ma ko ree. Yéen guddi gi neexoon na démb si guddi nag. Non, démb damaa ree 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 ba sama yaay fëgg néeg bi ne ma looy ree. Te kat des fois ma jóg daal di sànni ay pooj. Affaire yi daa neexoon.
Wàcc de, loo wax yow?
Non, démb neexoon na, démb neexoon na.
Doon nuyu laala.
Bi may wàcc maa ngi lay
Non, da la doon nuyu.
Oui, donc léegi ma ne parce que man je te suis de toutes ces dernières années et liggéey bu rafet a rafet ngay def, macha Allah. Na ngeen continuer noonu
Ah, da nga ko xam, da nga xam Lalla.
De man maa ngi YouTube ah, donc ça man foofu moom mooy sama kër, waxoon naa leen ko depuis toujours. YouTube ak Facebook ñoom ñooy sama kër.
Waaw, je suis très active là-bas nag, franchement.
Eh oui, eh oui, Oui, je te suis depuis un certain nombre de temps et vraiment machallah, liggéey bu rafet ngay def et continuer noonu.
sur Facebook ak YouTube.
Vous êtes des jeunes mais ak fulla ak fayda ngeen koy def ak détermination. Loolu moom parce qu'on a eu l'occasion de se rencontrer ici, je tenais à te le dire, hein.
Merci, c'est gentil. Je vous en prie. Et Rimouche, man bàyyi ma wàcc traité dossier, xam nga man dossier politique yeeg judiciaire yi laay lijjanti léegi, yow ñu déggoo ci kanam.
Waaw, d'accord.
Dinaa ñëw chroniquer la ci cas bi, tegal la ci lu leer nañ ci dossier yu bees.
Bu dee Modou la moom, merci rek. Modou ay waxam sax ba pare. Modou lu si gën a garaaw.
Nañ ko
Modou nee na cas bi ku si xas a wax da ngay live par force. Nee na boo mësee wax taalal ko live da ngay continuer.
Tey mu neex de.
Sali yaa ngi ko nee na taal live bi force lay doon. Ma ne ko du force, wax nañ benn yoon jeex na, duñ si waxaat.
Ma ne xam naa ko ci li mu taxaw dëgër na waa léegi.
Hier bi mu taalee, foog naa ne ko bokk naa si li ko fayloo, ndaxte pour la première fois ñu dégg ko mu tudd.
Yow da ngaa mën a fayloo Modou.
Démb pour la première fois lay door a tudd.
Yow yaa fayloo Modou live am.
Man ak beneen jigéen bu doon wax, il s'est énervé, mu fay, mais plusieurs fois si commentaire yi maa ngi koy bindal pour une première fois mu sañ a tudd turu Lissa Tine, ma ne allahu akbar, bindal ko commentaire boobu plusieurs fois et quatre cinq fois. Moment boobu jigéen bi di wax ak moom rek dafa jekki-jekki, bon man sax léegi dama sonn sax, fay naa fay, noonu la fayee de, parce que maa ngi koy gis mu ngi sëgg, mu ngi lire commentaire yi.
Yow yaa ko fayloo live yow.
Man ak jigéen bi doon wax noonu, jigéen bi commencé woon di wax, ma ne ko allahu akbar, pour une première fois nga tudd turu Lissa Tine, allahu akbar.
Yow yaa fayloo Modou
Maintes fois. Léegi nag dafa dem donc léegi moom ak donc waayam boobu de copain moom bu bees bi, donc léegi jom la xaw ma 665 la xaw ma 666, foofu la dem perché wu nag di wax rek di ratatati rek, voilà. Mais live am bi mu ngi woon nekkoon à plus de 6000 personnes, mais moment yi ma koy bassiner le même commentaire di koy wax.
Kon nag félicité leen, félicité leen sama yaay ji.
Rek la fay.
Félicité leen sama yaay ji, fayloo na ko live ba.
Ah, xaw ma ndax wala jigéen bi de, mais daal commentaire yi moo ko Commentaire bi dama
daa mel ni yaa këpp na sa oto. Ma ne këpp na sa oto nga fayu.
Voilà.
Cissé la sant, Cissé, Cissé ngaari gar meew. Cissé ngaari ngar meew.
Këpp na sa oto nga fayu.
Waaw, Yàlla daa xamul ñim laal, mais bu laalee Cissé, Cissé yi.
Mais su ma tuul tamit Betty Mboup mu ngi koy waaj a porter plainte. J'espère que ñoom Pape Sané ak Pape Ndiaye dinañ ko gunge mu dem porter ji ko plainte, ndaxte démb daf ko woo di koy di koy Menacé.
Kan mooy porter kan plainte? Waa déglu ñu nag, est-ce que yow yaa ngi ñuy dégg? Biir yaa ngi ñuy dégg la?
Si.
Yaa ngi ñuy dégg?
Maa ngi leen di dégg bu baax keñ. Donc
Waa dama ne kan moo porter plainte?
Betty Betty dafa bëggoon dem porter ji plainte démb, xaw ma ndax dem na porter ji ko plainte ou pas.
Ban Betty? Ban Betty la?
Bu Walfadjri.
Betty mu Walfadjri.
Pape Sané ak Pape Ndiaye ñoo ko waroon gunge mu dem porter ji ko plainte parce que Modou Ndiaye daf ko woo di koy daggal ay saaga, di koy menacer.
Ah bon?
Te Betty dafa joxe numéro am beneen journaliste. Betty moo ko doon wax démb si seen émission bi.
Yow man débat wu ki ngeen bëgg a andi, man waxuma si kooku de.
Déedéet, mais c'est pour wax la ne ko kii bësam mu ngi ci bës yi, yàggatul. Yàggatul.
Bësam, ok.
Bësam mu ngi ci bës yi rek.
Lisa day police yaa ngi koy essayé bisab kañ moo ngi ci bés yi.
Waa ana DJ bi du ñëw tegal ñu Viviane bu bees bi, neex na de.
Waaw, Rimba, ana Rimba, ana jëkkëru Darakaris?
Ba pare li si gën a garaaw, sànq dara nee na day jaay am fit dem yëg si laay fam, xaw ma nag seetaan ngeen ko. Mu ne ko nga ne lan moo weng? Mu ne ko benn xàpp taat bi, mu ne ko il faut nga laay faat pour beneen bi weng, ñaari mën a tolloo.
Donc kañ moo tax Darakaris boobu ba léegi moo ngi nelaw, ba mu yéegee ba léegi moo ngi nelaw.
Dégg séance massage yi, maa ngi koy dégg wallaay.
Dara mi ngi nii day nelaw. Waxul boobu ba léegi day nelaw, mi ngi nelaw
live ba léegi day nelaw. Baax na, baax na, day dëgër fit rek ay ca rek. Man xaw ma fu jëy naa newoon sax, damaa waroon woo jëy naa ne ko jëlal dama jëli sama.
Kii foowul de. Kii bakkanam la teg si coow li. Kii foowul.
Après bi
Barki Yàlla foowul.
Rimouche bi Darakaris wàccee, maa dem ci live bi, xam nga lu mu def? Am ko yéeg ne ko yow, beneen xale bu jigéen bu am fit naan ko yow Lisa mii, est-ce que sa jaaro yee du Lisa? Xam nga lu mu def? Daa jël jaaro yi fóon teg ci lex bi di raay kan di raay lex bi ndànk ndànk, di mel ni kuy nappaate. Ma ne kii non, Yàlla baax na, Yàllaa ngi ñëw. Day nappaate de. Madame Sow kii day nappaate kay. Psychologue, bataille psychologique lay def.
Démb neex na de.
Bataille psychologue lay def, day nappaate.
Waa dëgg la, sama match bi bu leen ko fàtte suba, anamo sax.
Waaw, moom laa la naroon wax, kañ ngay doo ñëw jouer ndax ñu ut ay gars.
Suba la. Suba Da war a kii.
Jeyna.
Xaaral ma jouer ak américain yi def deux matchs après fay live bi. Man damaa sonn tey, dama sonn démb, nalawuma bu baax quoi.
Entraînement bi.
Ba pare fecc yi ma fecc dafa
Léegi jéemal jouer beneen match ndax ñu amaat ay gants, non?
Waaw, xaaral ma xool benn.
Pare naa de man pour suba man en tout cas. Pare naa, mais il faut que ma am gant ma teg ko benn moment stratégique, ça c'est sûr moom, waaw, inchallah.
Waaye yow jëy naa, xanaa yëgoo li fi xew? Gars yi ñu ngi la doon wër de. Dara mii di nelaw ci kaw live bi moo dem atterrir ci live fu Modou Wade, xaw ma Modou Wade la tudd, xaw ma nu mu tudd, Modou Yade.
Modou Yade.
Ñun dañoo jékki-jékki commentaire yi di bind dara mi ngi ci live fu Modou, dara mi ngi ci live fu Modou. Ma jël sama téléphone bind gis dara ci kaw deuxième position, maanaam bind fi mu toogee live fu Modou ba dara foofu la toogee woon.
Dara ba lekk ko ba mu jeex, sama yoon nekku ci man affaire Modou Yade du ma ci wax.
Ba pare dalaa dugal balaa mu doon wàcce, sa tur la doon joxe pour ne dañoo mat sa bëti kooku wàccee ko.
Na ko rey, dafa dëgër bopp, nee na du bàyyi Modou Yade. Modou Yade maa ko bàyyi, du ma wax waxam.
Ba léegi dara
Dootuma wax waxam mar sama bët. Yéen nag bu dee da ngeen a ñeme ngeen dem, man de merci rek, dama baalal ay la xëy.
Ba pare
Song bi ma song bëggoon maa rey te damaa yor ay doom comme moom nag fi mu ne dafa doyal ci dundam, na dem ci Modou Yade. Te dégg naa daa yegg ci live am, seetaanu ma ko te ñaanuma Yàlla seetaan Modou Yade, na dem rek.
Dem na fa yëg kay. Kooku naan ko ban, kooku ne ko ban xàpp moo weng, mu ne ko gauche bi, mu ne ko taalaatal live parce que droite bi daa war a weng.
Waaw, ba ko mu dem.
Lii la ko wax.
Modou Yade moom man wax dëgg Yàlla na ma baalal rek, man ñemew ma ko.
Mu ne ko yow bi nga taalee sa live loo ma doon wax?
Waaw.
Dara ne ko ay bal laa la doon wax, mu ne ko taalaatal wax ma ay bal.
Taalaatal ay bal, moom lii de la ko wax.
Léegi dara boobu ba tey xam naa mu ngi nelaw, yeewoogul.
Mi ngi nelaw nii, bi mu jógee foofu ba tey mi ngi nelaw.
Avant muy wàcc jëy naa mu ne ko waa sama peru bëtu mag bi nga doon mar nag.
Bu dee bu ñu tudd sama tur. Xanaa kii tey kii ñëwaat man.
Lii la dara.
Tey rek jéena rek. Rayoon naa ko tey.
Dëgg la, weeru bët bi da la doon tudd, lu tax nga mar rek kii wàccee ko.
Déedéet, na génn si
Sa tur de la doon joxe ji yow tamit.
Man de jëbi la am mbéj, dama am mbéj jëbi rek jeew yeewu ci gént bi, ma ne kii dootuma wax waxam, c'est fini.
Du nit 100% de.
Non, du nit baax na. Bu gën
Gars yi nag boo ko waxee dañuy jàpp ne da ngay foo, da ngay comédie.
Barki Yàlla moo di
Fii comédie amu fi de. Man 4 heures du matin laa gis unku. Gis nga jour bi ñuy saagante ak kii wax rakkam bi la. Man daal dañuy saagante rek ma jékki-jékki sama voix bi di wàcc ndax.
Boo xam nga yow la ko wax kat waaye wax.
Bi ma gisee cas bi dafa am danger bu si nekk, ma ne ko kaay ñu demandoo, bàyyil cas bi. Mu ne non, non, cas bi gis naa ko, maa ko listixaar, tuutee si des. Ma ne ko tuuti bii des noonu nag moo nar a yóbbu bakkan yu bëri. Kaaw
Mais nag bu ko saagaloo Betty, Betty nga xam ne histoire kese la mën. Betty moo
Booy wër da ngay wër sax koo xam ne xam nga fi mu nekk, am nga indice.
Foofu ngay xamee ne kii dafa tojle.
Wër koo xam ne xamoo si moom dara, xamoo sax fan la nekk.
Foofu nga xam ne kii dafa toj la yàgg na.
Toj lewul de.
Nuyu naa leen.
Musul toj le.
Ñu ngi lay fay.
Man xam nga lan moo ma dal ci Modou Yade? Ban daal maa yéeg ci Modou Yade, topp ko di ko ne Modou Yade yaa sacrifié Lisa, yaa sacrifié. Ma tëdd, Modou Yade tim ma pistolet, ma jàpp di yuuxu ba suñu waa kër yëpp ñëw. Te dama ma yeewu, sama mag dina ma ñëw, boo toogee di seetaan kii rek ma topp la di la ne kii ñemewuma kanamam bi, ñemewuma kanamam bi, nga continuer. Jour boobu laa gëj a seetaan, ñemeetuma ko seetaan, dama ko bloqué sax. Kii wóor na Yàlla dafa mystique.
Dracaris lu ko dal? Ah, mi ngi nelaw.
Day nelaw rek.
Si Modou la jóge, laay fu Modou Yade la jóge atterrir fii, mi ngi nelaw.
Man de si
Xaw ma lu heure bii sax Dara kañ la daan nelaw heure bii ba pare. Dara nee na, Dara nee na moo ko wax balaa moo nelaw, nee na bi mu yéegee foofu daa amoon limon bu mu téye, mais da doon lox. Nee na da doon lox di kex kex. Dara moo ko wax, nee na bi mu nekkee foofu da doon lox avant moo jël parole.
Baax na. Te waa ji daa mel ne da koo ne xaar ma jóg dem ci bi ñëwaat.
Ba pare naa ma sànq bi nga sànq bi ñuy joué noonu dama kaa bëggoon lonko, mais dama doon ragal nga daw, damay daw kay.
Donc sànq Dracarys kañ dégg naa ko bi may dawal di dem defi sama massage, maa ngi koy dégg, damay ree ba sonn, damay ree ba sonn.
Daw ba ngay am tànk de.
Dëgg te pourtant Yoon bi ma defee accident foofu laa jaaraat léegi nii de, sànq nii laa dugg si sama kër.
Daw ba ngay am tànk. Massa.
Juste avant 21 heures, voilà.
Léegi sa oto bi nu mu mujjee? Yàqu na nii daal.
Du léegi mu ngi Garage. Donc léegi jusqu'à présent, donc y a l'expert mardi lay jaar foofu, voilà. Mais puisque Yàlla dimbalal nañu ñu am beneen oto, donc on a un autre véhicule à la maison, voilà. Donc mu ngi garage, expert bi mardi lay jaar, donc xooli ko. Paperasse bi ma sonal kañ entre sécurité sociale, bureau bi, assurance bi, et cetera, fépp ku nekk di lay laaj ay kayit, kayit yu dul jeex, loolu ma sonal nii, mais sinon ça va se décanter la semaine prochaine, inchallah.
Yéen xamoo leen sax kuy Moodu. Moodu Yàlla.
Yéeg billahi wallahi tallaahi.
Ba pare nee na ñëpp lay yéegal, nee na moom ñëpp lay yéegal.
Te ma ko doon bindal commentaire laa ko naroon répété ne ko man damay yéeg rek pour wax la ne que bravo, pour une fois tuutu nga tuuru sa ex jabar, allahu akbar.
Parce que ñëpp ay nit lañ.
Loolu de laa ko bindal plusieurs fois démb, moom ak jigéen bi doon wax mu fay live bi.
Nag sa sant ngay wuyoo.